Waaw, man damaa dégg ay Mame Ndiaye Savon di seede bu baax ci yow.
Ku baax la.
Ku baax la.
Ku baax a ngoog. Yal na ko Yàlla teg loxo ci barke yonent Yàlla Muhammad. Yàlla na raw ay maasam.
Moom bari na bruit de, bari na coow de. Li koy
Moom ay mbiram dafa ànd ak coow. Borom bagage la.
Ah, borom bagage la.
Du ko ndaw de.
Ah bon? Kon ñi koy song ñu ngi ci erreur.
Dañuy xaru rek.
Ah bon? Ah, kon sans mu sangu, sans mu takk, sans mu def dara. Moom ci boppam.
Borom Affaire la kooku, Yàlla da koy teg loxo parce que xolam dafa rafet.
Xolam dafa rafet.
Nit ku baax a ngoog.
Mame Ndiaye Savon. Mame Ndiaye Savon, Savon, Mame Ndiaye Savon. Ah, kon daal jàmm rek la am.
Jàmm rek lay am.
Mais coow yi koy topp yëpp kon du mujj fenn.
Mënuñu ci moom dara.
Ah, asaka la rek.
Mais nit dafa war, yow mii sax am nga coow.
Ah.
Fii amul ko amul coow. Am na ñoo xam ne coow moo leen jig.
Ok.
Moom coow dafa bokk ci ay mbiram.
Mais coow yu mujj yi ba diisul ci moom nag.
Déedéet. Bu doon nit luñ ko teg mu ñëw ci kawam, kon kenn waxatu ko. Yal na ko Yàlla teg loxo.
Noonu na ko Yàlla teg loxo. Loo gis avenir am lépp baax na kon. Ak sëyam, loo gis ci sëyam?
Yàlla Yàlla, Yàlla rek.
Loo gis ci njaay mi? Loo gis ci wujjam yi? Loo gis ñi koy attaqué?
Yàlla rek, Yàlla baax na.
Waaw, sëyam doo ko ñaanal mu barkeel, am njaboot gu barkeel wala?
Man de du ma fen, Yàlla rek moo ma tiim. Yéene naa ko lu baax nag.
Yéene nga ko lu baax.
Waaye daal li xeeñ neexul.
Li xeeñ neexul ci Mame Ndiaye Savon, lu xew?
Dara.
Lan la, sëy bi wala mbiru coowal ñoom Pape Cheikh Diallo bi dafa laal ci sëy bi wala lu xew?
Pape Cheikh Diallo.
Àggale ci maam, dinaa ñëw ci Pape Cheikh, ñëw ci Mame Ndiaye la. Sëyam bi nga tudd rek mel ni luy tiit kay moom a jaaxal.
Non, affaire la. Bàyyi noonu.
Non, ku xam lii bu ko déggee xelam du dal, da nga koy litt wala nga firi ko rek.
Na ci def sarax daal.
Na def sarax ci sëy bi.
Pour mu continuer.
Pour mu continuer.
Na ci def sarax.
Sarax yu diis wala yu oyof?
Na ci def sarax. Bu bëggee mu continuer. Fa laa mën a yem.
Mais am nga ci yaakaar wala?
Bu bëggee mu continuer, na ci def sarax. Fa laa mën a yem, waaw.
Na ci def Lii wax nga ko ci suuf wala waxoo ko ko mu dégg?
Non, waxuma ko. Ne ko boo bëggee mu continuer, na ci def sarax, loolu daal laa yem.
Kon Mame Ndiaye Savon, Ndeye Bouye nee na sa sëy bi boo bëggee mu continuer nga def ci sarax.
Waaw, ndax làmmiñ bëri na ci moom, cat bëri na ci moom.
Làmmiñ.
Te am na ñu bëri ñu koy xeex nag.
Ñu bëri ñu koy xeex. Ay jigéen wala ay góor?
Jigéen yi ëpp.
Jigéen yi ëpp. Mame Ndiaye de xanaa ñi koy xeex aw kiti la xam ma. Femme boobu nekk.
Des fois nga foog ne doomu aadama boobu moo lay xeex. Fekk am na ñu suuf ñu lay xeex. Mais moom jàmm rek lay am.
Jàmm rek lay am.
Parce que xolam dafa rafet. Te day seddal xolu ndeyam.
Day seddal xolu ndeyam.
Loolu laa fa laa mën a yem daal.
Kon daal yow fi nga ko tiitale daal mooy sëy bi rek.
Waaw, sëy bi daal na ci def sarax.
D'accord, sëy bi daal gëmoo mu doon contrat bu gudd quoi.
Na ci def sarax bu bëggee mu continuer.